Yogu man, MC Yaram le boy. Zik Town, Kër Masar, relève bi moo ngi ni. Yaa tey ma jox la lemu nopp ding si ñam ba dee. Maa am lu carré def lu rond, soxloo ma kamba dee. Fur à mesure may def lu pire, sa prep moo amul tiir. Lu lamin biir nopp liir normal ma caw sa xiir. Tànk bit baa ngi fente fokk nopp fuddu. Yow sa gémmiñ bu yëngoo daa fekk yaa ngi kudd. Ay comédien ci game bi fokk vidéo dudu. Nekkatuma liir boy bang, pourtant ñu ngi may tudd. Rap Galsen moo ngi doog a am gante teewagul, réewagul te robagul. Tey la dëggantaan di shot ci géewum caaxaan. Boo tooyee tamit daa fekk nga tëdd saw di caaxaan. Man xel mi lay taal, gémmiñ di ëpp. Doomu géwal foo ko tudd foog tànk yi tëb. Duggoo si terrain doo football kon doo fi dégg prip. Seen rapport yëpp ma boole wax ni maçon si brique. Téeméeru kuy si géttu noo def ñu mbëkkante. Naaxu gàccaa rappeur normal ñu laalante. Sama gel gën la bandi dafay mocc rico. Dama jóg ba muy teel depuis Cocorico. Jarul laaj nem bi haters man la king. Flow technique maa ko bëri le tolli shit. Bu ma robee ñëpp nangu dong dongi. Son bi day dugg sa nopp bëtt sa ndongi. Bit bi di saab di dem rong dongi. Nee leen ñoom ñëpp maa ngi nii tong tongi. Nem bi MC Yaram ba ma xamul cher sama. Doo ma fàtte si sa kóol man la sa sema. Ñu naa ci kaw gaal ne ma naan. Dama yàgg joba rab bi foog mu jox ma naan. Fu ma mënti dem dina guddee du ma fa naan. Sama bopp foog ma dee ba foog ma naan. Wee beef wala wala am ngeen beef dajo di dee.